Ak yaayam.
Ak Momo.
Comme nee nañu complice lañ.
Déedéet.
Mais Ana ñu?
Complice loolu man gëwuma ko.
Non, ana ñu, non.
Nan lijjanti Bamba boobu noonu ci yenn condition la nekk ak Momo ba ci des.
La nekk. Waaw, est-ce que teguñ leen
Parce que comme Cheikh mii moom nee nañ rey nañ ko ba pare, mais ñaar ñi nga xam ne déggagun ñi def nañ leen dara, nan gaaw a lijjanti.
Appel Vidéo bi ñu def sànq sëram bi seetlu woo ko.
Soit sœur bi nee na Bamba dafa kii rek nekkul daal bi ñuy wane appel vidéo bi daf ko flash.
Parce que ku tudd Moodu lañ doon waxal. Bamba ne ko paas ma ko, suñu kër nga nekk, mu ne ko waa. Mu jekki ku jigéen ki ne ku góor ki mu nekkal ci suuf ne ko bu dee nekkul ci jàmm na piis.
Mu Mu piis.
Mu laaj ko. Boo nekkul ci jàmm piis ma, kooku ne patt rek.
Oh.
Après ñu coupé ko.
Ñu coupé ci saasi.
Ñu coupé appel bi léegi kon moo tax.
Mais kon ñoom Bamba nekkuñ ci jàmm.
Voilà, kon moo tax nag ñii di wax naan ay Bamba lii lii nan dem lijjanti loolu.
Waaw, kan moo leen def noonu ay Waay waay, wax ji yëpp mooy faux agent yi ne ci dëkk bi.
Dafa am ku leen
Nax.
Ku leen nax, wax leen ne leen da leen di yóbbu Ghana wala Maroc pour ñu jël leen en tant que joueur quoi. Histoire la boo xamante ne bii ngoone histoire bu gudd la.
Waaw, c'est vrai.
Soxna Ndaak, ba heure ngay commencé? En tout cas nañu déglu histoire bi, mais façon histoire bu gudd la, mais nañ ci déglu luñ ci mën a déglu juste.
Mu jaar foofu ak yow ci voyage bi. Ndax moom Seex waxoon na la.
Koo xamante ne Musul nangu yoonu suuf.
Lii daal.
Musu ko nangu fii.
Léegi daal nii la demee quoi. Yaay jaa ngi nii di wax.
Su ma toggaan añ, dama leen di woo ñun ñëpp ñu ñëw añ, ndax man ak Seex doo nga fi nekk, papaam day xëy liggéeyi. Yàlla def ma gëj a gis Bamba, ma togg añ ceebu ginaar, daal ne Seex bala maa yëkk dama woo Bamba ñu ñëw añ. Mu ne ma Bamba dafa voyagé. Ma ne ko kañ la dem? Mu ne ma ci gàmmu gi. Ma ne ko yàlla na ko fa Yàlla defal la muy wuti ba mu jëriñ ci ay waajuram. Ñu teg ci 3 fan Seex mu ne ma joojo, ma ne ko am, ndax joojo rek la may wax, duma wax yaay joojo. Ma ne ko am, mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu. Ma ne ko ah Cheikh, ndax loolu wóor na? Mu ne ma Bamba nee na wóor na, amul benn problème. Waxi xale doyuma, ndax sama doom dama ko bëgg, ñëpp bëgg seen doom, waaye Cheikh day benn ci man. Damaa suur rakkam barki démboo njaay bu jigéen.
Waaw.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba, ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinante wuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom pour ñu tedd rek terle. Mu ne ma Bamba pour mu tedd rek teral ma, te li mu yéene boppam moom la yéene Seex. Lijjantilal Seex mu dem, paas bi 220 000 la, lijjantil ko mu dem fekki ko, bu ko fekkee mu nekk njëriñ ci yow, nekk cëriñ ca man.
Mais Seex moom ci ban dëkk la doon dem?
Mu ne ma Maroc lay dem. Moom la ma Bamba wax, xaw ma Gana. Ma ne ko ah, est-ce que wóor na? Mu ne ma wóor na mère, lijjantil ko rek paas. Comme dem naa ci yaayam, yaayam informé waat lu gën a wóor loolu. Ma jàpp ne xanaa nit bu dee sa doom dafa nekk si tolof tolof, yéene woo sa doomu jàmbur tamit dem di yokk tolof tolof. Ma gëm ne rek kon li ma wax dëgg la. Ma ñëw, am naa ko aw ma ko, ndax ku ma gis xam ne yoruma ko. Ma lijjanti jox sama doom. Bi ma koy jox tamit waxaat na ko, mu ne ma jooju yoon bu leer la, moom la ma Bamba wax, te Bamba du ma dugal ci ni ko sudul noonu. Ma ne ko kon alhamdulilah, nañ bokk sant Yàlla. Te Seex boo demee nga xam la la fa yóbbu. Seex, ginnaaw Yàlla yow rek laa am. Seex, sa jaamu Yàlla gi nga nekkee woon fii, waxtu Yàlla du la raw. Respecté doomu aadama. Seex, na nga ko nekkee foo mën a nekk, foo heure julli jotee na nga bàyyi loo doon def nga julli. Mu ne ma jooju li ma digal rek laay def bu soobee Yàlla. Ma ŋàbbaat sama tànk demaat ci yaayu Bamba, waxati yaayu Bamba dafa laaj ma woon ma ne ma normal na. Seex sax nee na ma dinga ko jox ba tàggu na ma jox ko bu ci am xel ñaar. Ma lijjanti jox sama doom altine bale paase.
Mais ndax bi nga koy jox xamoon nga ndax Seex am na visa pour dem?
Seex amoon na passeport.
Ah, amoon na passeport.
Ak carte d'identité am. Seex fëgg ma samedi. Ma ne ko Seex baal bu ma tëddee rek nga ñëw di ma fontoo di ma fëgg, xamal ne damay dem caaro. Mu ne ma moo na nouvelle bu neex laa la indil. Ma ne ko ban nouvelle? Mu ne ma Bamba lim ma doon toppatoo sotti na, nee na le 10 pile na ma fa fekk, le 10 pile na ma fa fekk.
Ma waxati, xam nga njureel, ma ne ko ah Seex, wóor na. Mu ne ma jooju wóor na, dalalal sam xel. Yaayu Bamba wax na la, man wax naa la, dalalal sam xel te nga ñaanal ma. Ma ne ko kon kañ ngay dem? Mu ne ma su ma amoon xaalis bi, bu dimanche damay jëndi ticket bi. Mooy Pikine, buntu Pikine bii si moo ñuy yóbbu. Ma jox ko 30 000, 50 000 pour mu jëndaale valise bu mu def yéreem, jëndaale dàll watu, jënd ticket bi. Mook papaam ñëw woon ma ticket bi, ne ma mu ngi nii joojo, yokkal ñaan. Ma ne ko Seex, foo tollu del wax amin, yow rek laa am.
Massa yaay boy, massa, bu jooy, bu jooy yaay boy, dëgëral rek, yaa ngi dëgëral, massa, massa. Mais ndax ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu, à part laajte bi nga laajte ci ki nga xam ne moom moo fa jiitu, ndax jot nga leen a xam ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu sa doom?
Xawma leen, xawma leen, te nit buy wax day wax lu mu leer, lu ko leer. Liñ ma wax fii rek ak Bamba, li ma wax sama doom rek laa am sukkandiku, am njortu bu rafet tamit. Seex départ, fu mu toll dama koy vocal. Su ma ko vocalee mu tontu ma. Su ma paree loolu duma doy, damay vocal Bamba. Vocal yaa ngi nii, supprimé gu ma ko. Bamba woon ne ma mère, dinañ ko guider ba mu yëg si, dinaa ko guider ba mu yëg si, fekk ma fii, dina yëg si si jàmm ak salaam. Su ko defee ma ñaanal Bamba, ñaanal Seex, ñaanal Bamba, ñaanal Seex, ne leen la ngeen fa wuti, yal na leen Serigne Touba jox lu raw la ngeen fay wuti ba ngeen ñëw teral ñu. Soo leen ñu teralul, fekku leen ñu fi tamit, ngeen teral seen bopp ba doo leen soxla alalu jàmm, doo leen dugg raañ. Seex dem yegg samedi 4 heures du matin. Vocal ma, su ma yeewoo rek sama vocal laa njëkk a diglu. Ma diglu Seex ne ma joojo yegg naa si jàmm. Ma teglante ñetti alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, bi nga yeggee ci jàmm. Ndax heure bu ma la woowee ma dégg riiru oto yi rek damay matuwaat. Comme yegg nga ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Seex, na nga xam la la fa yóbbu, na nga yokk sa jaamu Yàlla, xam ne liggéey moo la fa yóbbu, nga respecté ña nga fa fekk. Ndekete booba Seex.
Histoire bi gudd na, mais bon, on est obligé ñu déglu.
Mardi laa gëj a dégganteeg sama doom, te heure bu may vocal, vocal yu gàtt la may vocal.
Ndeysaan.
Joojo, ma ne ko amoon na yëg si naa, mais dañ may laaj 850 000.
Oh.
Ma ne ko 850 000? Non, boo xawee déglu vocal yi après bi mu passé, dangay xam ne am na ku nekk ci ginnaawam ku koy guidé. Ma ne ko Seex, 850 000 fan laa koy jëlee? Man li su ma ko xamoon damay préparé yoon bi ba pare nga doog a dem. Mais garaawul, comme Yàlla def na. Mu ne ma boo ma joxul tamit dañ may refilé, mooy ñëwaat, te loolu pertement la. Xoolal li ma daj ba yëg si, sacrifice naa yoon bi ba yëg si. Ma dugg génn ba am 500 000, jox ko papaam, mu ànd ak xaritam bi fanaan fii, ñu dem envoyé ko. Le lendemain bi ma jóge Caaroy ay 5 heures, 6 heures tris, yëg si, jëlati sama téléphone. Man fu ma mën a dem, su ma ñëwee rek damay jël sama téléphone ak sama information doom. Ma déglu vocal bi, mu ne ma vocal naa la, ñii nee na naa indi 150 000, ndax coach bi nangu na ma, pardonné na ma le 10 pile bi ma fi waroon a yëg si, te yëg si fi samedi. Kon posé naa rendez-vous, mais nee nañ comprendre nañu, naa indi waa 150 000, muy 80 % yi. Ma dawaat ci yaayu Bamba, waxaat ko ko, mu ne ma nii lañ ma defoon. Suñu yeggee nag, boo ko déggul fii ak 5 jours, xamal ne dañoo jël seeni téléphone, ndax noonu la ñu defoon Bamba. Ma matu mu jóge seen coach bi la papa woo, mu ne ko maa ngi dem si kii ba, jox ko Bamba mu vocal la, ñu ngi ci jàmm. Kon yow jàppal ne boo déggul sa doom rek, xamal ne ñu ngi ci jàmm. Lii la ma wax. Ma amaat xel mu dal, ñëwaat toog, daal di dajale waat 150 000, yónnee waat ko. Mardi ay 2 heures ñu déggante. Ma jóge caare ñëw, fekk ma vocalu Seex, ma vocal ko tontuuma, ma vocal Bamba tontuuma. Ma summi sama tëni caaro yi, talu ma sax sangu, ma solaat leneen, daw si kër ñoom Bamba. Kaw looy dégg ci Bamba? Man de vocal naa leen depuis démb ak tey, mais tontu wuñu. Kii bu daal woon tontu sax, kii day tontu. Mu xamal ma ne ma ñu ngi ci jàmm, demal nga lekk, nga naan, nga tëdd nelaw. Nii nga inquiété, noonu laa doon inquiété. Demal nga sangu ba set, nga lekk ba suur, nga tëdd nelaw. Xam naa lekk nañ seen yàpp ba tëdd di nelaw. Demal nga tëdd nga nelaw. Ma ñëwaat amaat xel mu dal. Ma toogati ba yenn heure yi, minuit, minuit moyen, sama téléphone sonné.
Ah, benn nag woo ma: "Tu es la mère de Cheikh Touré?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma Cheikh dafa def choc rek. Ma yuuxu na woy kon dee na. Sànni téléphone bi, sama jëkkër jël ko. Am na benn gendarme bu nekk ci suuf. Sama jëkkër daw yóbbu téléphone bi foofu. Mu làkkanteeg moom. Ndekete Cheikh décédé na. Cheikh dañ ko torturé. Gis ngeen ko sax.
Waa ci torture boobu ni yow dañ la annoncé que ne dafa def accident.
Waaw, accident lan la? Ñu ne ma dafa def accident rek.
Nanguwuñ la wax ban genre.
Nanguwuñ ma wax. Mais ki ma woo ñag la. Ma woo Bamba. Avant loolu sax di am, woo naa Bamba. Bamba ne ma boo déggulee Cheikh, bu ñu déggantee rek alhamdulilah. Ma ne ko kon alhamdulilah. Man su ma la déggulee, su ma déggulee Cheikh te dégg la rek, sant Yàlla. Ma ne ko ana Cheikh? Mu ne ma mu ngi nii ci ñun. Maa ngi nii toog ak moom.
Mu ne mu ngi toog
ak moom. Vocal yaa ngi nii, supprimé wu ma dara. Lii la ma Bamba wax. Ba mu yeggee, yaayam ne ma jëli nañ ko ba indi nañ ko, mais duñ ko yóbbu direct ci ñoom ndax dañuy bañ mu indaale feebar, ndax yoonu suuf bi mu jaar dañ koy loger ci benn hôtel ba defal ko xawma lan test yi. Waaw, su ko defee boo yónnee xaalis boobu la ñuy def yépp, defal ko ci ay kii, jaru muy yóbbu ay yére yu bëri ndax ci lañ ñoom ci lañ koy jëndal yére. Bamba sax bi ma inquiété ba kii 3 fan dégguma ko, après def na vidéo ba yónnee ma ko. Seen jardin, seen fi ñuy sangoo, piscine bi mu ngi ci suuf. Dimanche ba dimanche la ñuy wàcc sangu ci. Bu paasee lool, suñuy dem feneen di fubali fu sori, bis bi mooy taxaw jël leen ñu dem. Bu ñu ñëwaatee, bis bi moo leen wàcce foofu. Amul doxi. Sama xel gën a dal ndax ku sañoon sa doom du génn, du dem foo xamul. Bu dul loolu, terrain bi ak fi ñuy terrain bi ñuy entraînement yi ak logement bi benn la. Bu ñu génnee rek dañoo dem entraînement fu sori. Kon loolu day gën a dalal sama xel.
Mais loolu lépp ki fa jiitu moo la ko doon wax ngir dalal sa xel.
Ak yaayam. Bamba mi fa jiitu moo imposé sama doom, won ko ne ko ñëwal, ñoo bokk teraanga yi, ñëwal nga liggéey si.
Moo ko jox numéro yi.
Moo ko jox numéro yi, moo ko guidé ba mu yegg. Seex xamul génn.
Non, man lii franchement daf ma choqué ba tellement Lii daf ma perturbé quoi, daf ma genre musuma déglu ci
Ñëpp la perturbé. Dafa
ci réseau yi lu ma jàpp
Gis nga genre yi, xam nga nan lay demee. Yow dañ lay jàpp pour ñu libérer la, da ngay indi keneen.
Séquestré, xam nga lan la.
Lii mooy li amoon Libi.
Am na lu ñu leen tuddee Waaw kay.
QNet. QNet.
Lii mooy li amoon Libi.
Lii mooy
Dañ lay jàpp yow, sa libération da nga koy jënd. Loolu day am. Waxuma nag ne bii noonu la demee.
Da ngay tay la kenn.
Waaye loolu day am, maanaam dañ lay jàpp.
Buñ la lekkee ba nga set toog.
Boon paree ci yow ba jël a pare yow, pour ñu mën laa libérer, fekk yow laaj nga sa famille ba mu jeexal, pour ñu mën laa libérer nag yow da ngay indiwaat keneen. Noonu la, parce que lii amoon na fi.